Xam nga Seydi Hadj Malick, boo koy wax, doo tëb tëb rek nga indi liggéeyam ak jaar-jaaram ak yooyu.
Am na benn introduction bu am solo boo ci def.
Exactement. Introduction boobu dafa am solo. Dama def ci ëttu Maodo wëllëre Seydi Hadj Malick yi, ni mu wëllërante woon, daan ànd ak ñoom, diine diine rek ñor leen. Ay mag lañu ñoo xamante ni am na sax ñoo am na si ñu bare ñoo xamante ni ñoo mag Seydi Hadj Malick, am na ñu ko mën a jur sax. Ñi nga xamante ni dañu wëllërante woon ak moom, dama def livre bi par dama ko catégoriser. Dama indi wëllëre Seydi Hadj Malick yi. Bi ma paree ci wëllëre yi, dama indi les tranches d'âge, parce que tey mën ngay waxtaan ci Seydi Hadj Malick, mais kenn ko laal ci muqaddam yi war nga xam atam. C'est très important xam ban génération la bokkoon, ndax première génération la bokkoon wala deuxième génération wala troisième génération, parce que ci ñi muqaddamu Cheikh El Hadj Malick ñi nga xamante ne moom la daan àndal, am na ci ñoo xamante ne Seydi Hadj Malick Sy sax mët na leen sët, mët na leen maam, ay sëtam la ñu woon. Koo magee 50 ans du sa doom, sa sët la.
Sa sët la, dëgg la.
Damay indi juste rek benn exemple ku mel ni ay Serigne Alioune Gueye.
Kon Seydi Hadj Malick mag woon na ko lu bari.
Magee na ko lu au moins 40 ans.
Waaw, Serigne Alioune Gueye.
Tàggat ko. Kon ëttu Maodo maa ngi commencé ci wëllëre yi. Ci wëllëre yi nag am na cu ma ci choisir koo xamante ne nekkoon na koo xamante ne du woon tijaan.
D'accord.
Nekkul woon tijaan.
Déedéet, xaadar la woon. Bëgg Seydi Hadj Malick, jël Seydi Hadj Malick di ko dalal këram ca Tëngéej. Kooku mi ngi tudd Maam Maxtaar Ñang.
Maam Maxtaar Ñang.
Maam Maxtaar Ñang nekkoon na koo xamante ne sore woon na lool ci Seydi Hadj Malick Sy.
Tëngéej la dëkkoon.
Tëngéej la dëkkoon. Ma nga bawoo Ndar, ñëw sanc Tëngéej di liggéey ci entreprise tubaab yi, Périsac. Xam boobu njëkk mag ñëpp ay commerçant la ñu woon. Waaye Maam Maxtaar dafa dajeek Seydi Hadj Malick Tëngéej ci port bi. Portu Tëngéej.
Portu Tëngéej.
Boobu Seydi Hadj Malick, xam nga moom xam-xam gëstu rek ko intéressé. Portu Tëngéej dañ daan jëlee ay ouvrage Maroc di ko acheminer ci port bi, façon téere xam-xam bu ne. Mag ñi bu bato bi ñëwee ñu daan dem ci port bi di tànn li téere yi, téere risaala yeeg fiq yu bari ay yi ngay gis, Tëngéej lañ ko daan acheminer ci port bi. Ñoom Mame Makhtar di fa dem di fa wut ay téere, tas ak Seydi Hadj Malick ci port bi. Foofu la wëllëranteeg Seydi Hadj Malick. Envoyé naa benn image, xam naa ne régie dañu wane image bi, image bi Mame Makhtar bi. Boo ko xoolee sax xam ni nitu yàlla la. Mu ne Seydi Hadj Malick, dama lay saa yoo ñëwatee Tëngéej nag sama kër ngay tal. Insiste moom Mame Makhtar Ñang insisté Seydi Hadj Malick ni ko amul, man de duma la ko gàntul. Saa yu Seydi Hadj Malick jógee Tivaouane day ñëw ci kër Mame Makhtar. Mame Makhtar mi ngi dëkkoon këri kaw.
Këri kaw.
Ci Tëngéej. Xam nga jotaayu boroom xam-xam kenn du bëgg a quitter sa morom.
Déedéet.
Di waxtaan ci wàllu diine, di waxtaan ci wàllu xam-xam, di saafantu. Mais bi ñuy magu léegu yi nekkee Tëngéej, xam nga fiiraange nag day am. Bu ñu déggee ni Seydi Hadj Malick daal seen sëriñ moom bu ñëwee Tëngéej ci kër Mame Makhtar lay tal. Ah, ñu dem seeti Seydi Hadj Malick di ko rendre visite. Mame Makhtar di leen dalal, di leen teral, ñuy jàng xam-xam di ko partager. Benn bés ñu ñëw ci Seydi Hadj Malick ni ko daal Su doon suñu sago, magum lébu yi nekkoon Tëngéej, da ñuy fekk si.
Ndeysaan.
Dañ lay jox ndalukaay. Boo ñëwatee Tëngéej, Nga ñëw dalal ñu.
nga ñëw dalal ñu.
Ah, Seydi Hadji Malick ne loolu du ma leen ko bañal, waaye de kii xam la laa xamul nu ma koy def, Maam Maxtaar bii laa xamul nu ma koy def. Maam Maxtaar ni leen: ah, naa leen ko nangul de, mais li ma bëgg mooy seen Seydi Hadji Malick seen sëriñ la, du sama sëriñ. Waaye li ma leen mën a xamal mooy soxnaam Maam Safiyatu Ñang ak man ñoo bokk benn ndey, benn néegu baay.
Est-ce que
Kon bu Seydi Hadji Malick Sy nekkee fii sama kër, mel ni na ci këram la ne. Muy wax bu am solo. Ndax lu xam ngeen Kora Fall de.
Kora Fall.
Bu Tëngéej.
Waaw.
Maam ji.
Kora Fall.
Amadou Fall.
Amadou Fall.
Amadou Fall. Ñoom ñoo demoon déloger Seydi Hadji Malick.
Loolu histoire la de.
Ñoom seen mbaax, mag ñee baax. Dem waxtaan ak Maam Maxtaar, ñu daal suñu gan yi dañ koy nangu yóbbu ko. Bi ñu ñëwee négocier, ah, Seydi Hadji Malick leen de, comme yeewi nañ ma, du ma leen ko bañal, naa leen dem rejoindre. Looloo indi Seydi Hadji Malick mu dëkk sanc këri suuf.
Kër suuf.
Ndax këri kaw la nekkoon. Maam Maxtaar, njabootu maam Soxna Safiyatu Ñang la. Maam Abdou Al Dabaax.
Salaam Dabakh.
Xam nga moo ko julee. Ndax bi Maam Maxtaar génnee àdduna, njabootu Maam Maxtaar dañu woo Maam Abdou Dabaax, ni ko recommandation yi Maam Maxtaar defoon mooy nga defar ko. Moo ko defar sax, defar ko, jullee ko. Ndax mbokk bi doxoon ci digganteem ak Maam Safiyatu Ñang. Loolu rafet na. Moo tax ma ni nañu choisir ku mel ni que Maam Maxtaar, Ñu introduire ko ci ëttu Maodo bu nekk viatique pour xadara bi.
Maam Maxtaar.
Voilà.
Macha Allah. Mais ci lancé boobu yaa ngi doon.
Xam nga yaa Seydi, ni mu ko defee moom dafa am solo. Ndax même yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am rijaalu xawla rasul. Li mu réussir yëpp, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li ko Yàlla di tànn, li ko Yàlla di tànn yëpp, dafa am ay góor Yàlla yu ko waroon jàppale ko ci mission bi. Moo tax ñu tuddee ko, bind benn téere tuddee ko rijaalu xawla rasul. Daanaka li wax yëpp, man sama xel ci téere boobu lay ñibbi.
Dëgg la.
Kon rijaalu xawla Maodo. Macha Allah taala, daanaka loolu, waaw.
Ñi nga xamante ne ñoo waroon Maam Maodo.
Ndeysaan.
Mu mel ni ci biir maa ngi gis nga def la cour religieuse de Maodo, la notion de muxaddam. Li Maam Maodo jàngale ci taxawaayu muxaddam ak la kan mooy muxaddam ak lu tax mu choisir ñooñu def leen muxaddam. Yaakaar naa noonu nga ko.
Waaw, noonu laa ko defee. Waaw, xam nga muxaddam ay degré la. Bon, am na ñoo xamante ni man si livre yi dama leen tuddee muqaddam. Benn station la boo xamante ni da nga fay àgg. Parce que Seydi Hadji Malick tamit du ñëpp la jox lijaasa.
Joxul ñëpp ijaasa.
Déedéet, déedéet. Am na ñoo xamante ni werd rek la leen jox. Ci werd la ñu yem. Lijaasa bu la ko Seydi Hadji Malick Sy joxee, xamal nga na xamal ne sore nga ci moom lool.
Est-ce que
Moo tax ma faram-fàcce ko. Ban degré ngay toll ak ban tarbiya ngay def pour nga mën a jot diplôme supérieur boobu nekk lijaasa ci loxo Seydi Hadji Malick Sy. Loolu dafa am solo. Daf yaatu na nag ci biir station yeeg grade yi. Yaatu na yaatu boo xamante ni xam naa ne buñ ko bëggee tënk, buñ ko bëggee développé, day xaw a dañuy jël temps. Te objectif bi mooy ñu indi mag ñi nga xamante ni xadara bi réere nañ leen mbir te mosuñu gis seen photo wala xamuñu ci ñoom dara, te sorewoon nañ ci Seydi Hadji Malick Sy, ñu mën leen taatan, indi leen, indi baaxee leen, baaxee.
Ginnaaw Mame Makhtar am na ñeneen ñoo choisir.
Waaw, même bëggoon naa bala ngay bëggoon naa kon mboolem mag moo xam ni wax nga ci moom, da nga indiwaale photoom.
Ñëpp.
Exposé ko ci biir livre bi.
Ñëpp.
Macha Allah.
Képp koo xamante ni Wax naa ko, wax naa relation yi amoon ci Seydi Hadji Malick Sy. Yemuma rek ci photo, parce que dama bëgg téere bi, ku ko jël, ku ko yore, nga mën a am photo, mën a am date de naissance, mën a am date de décès, parce que c'est des choses, c'est des détails très importants. Boo xamee nit muqaddamu Seydi Hadji Malick bi kañ la judd, di nga xam ndax ban âge la amoon par rapport ak âge Maodo.
Seydi Hadji Malick.
Di nga xam ñaata temps la nekk ak Maodo, parce que dafa am solo. Xam nga, da ngay jël benn exemple, ku mel ni Sëñ Adi Touré, presque 10 ans rek la dund ak Seydi Hadji Malick.
10 ans.
Ci ñi mujj ñëw ci Seydi Hadji Malick Sy la bokk, parce que âge am moo tax. Ku judd 1894 wala 1893, ñoom Sëñ Alioune Guèye, ñooñu ñoo maase, parce que même âge la. Boo jëlee exemple ku mel ni ñoom Cheybatu Fall, ci génération Sëñ Babacar Sy la.
Parce que ñoo ñëpp jël nga leen.
1884, 85, 83, ñooñu déjà génération boobu ak génération bi mujj magante nañu au moins 10 ans, 10 at. Moo tax Seydi Hadji Malick boo daan ñëw Tiwaawan ci université ba, da lay day set at âge bi nga am, mu jël koo xamante ni mooy nekk sa magum daara, ku la magee 10 at wala 8 at, néew gën cee néew 8 ans, 7 ans, mu ne la mu taf ko ci yow.
Mu seexalal leen.
Mu seexalal leen, dénk la ko.
Boole leen ngeen di jàppalante.
Ci lu wér.
Mu nekk sa magum daara.
Mu nekk sa magum daara, di la tette. Noonu la def ak, xam naa ne ci image bi nii, ci ñi ma choisir dina ñëw ci kanam. Ku mel ni góor gi Assane Ndoye.
Góor gi Assane Ndoye.
Bokkul ak Amadou Assane Ndoye.
Ah, bokk, ah, d'accord.
Déedéet, dafa am Assane Ndoye.
Ak Amadou Assane.
Ak Amadou Assane Ndoye. Assane Ndoye dinaa ci ñëw ci kanam, parce que maa ngi ci mag ñi. Dama bëgg su ma paree ci Mam Maxtaar, ñëw ci Maam Mor Khoudia Sy.
Maam Mor Khoudia Sy.
Parce que ñooñu ñooy mag ñi nga xamante ne nekkoon ak Seydi Hadji Malick Sy, te moom rakk la ci Seydi Hadji Malick. Noonu la Seydi Hadji Malick daan defee, di la toftal nga nekk magum daara, ngeen di liggéeyandoo ci tarixa bi, mu lay orienté, di la tette.
Macha Allah.
Voilà, noonu la demee daal.
Ma ginnaaw Mame Mactar yaa ngi koy wax, xam naa dañuy ñëw directement ci Mame Mor Khoudia Sy.
Mame Mor Khoudia, waaw.
Am na lenn loo tënk ci moom, pour ñi ko xamul, mën nga ñu si indi, mën nga ñu si ñëwaat un tout petit peu ci Mame Mor Khoudia Sy?
Waaw.
Pour ñi ko xamul.
Mame Mor Khoudia, xam nga cousin wu Seydi Hadji Malick la. C'est son cousin. Mame Mor Khoudia, Mame Amadou Sy
Mame Amadou Sy.
moo ko jur. Te xam nga ku wax Mame Amadou Sy, di nga wax Mame Ousmane Sy. Tafsir Demba Bouna moo leen meññi. Kon gis nga lien de parenté boobu nu mu jegee. Tafsir Demba Bouna moo jur Mame Ousmane Sy. Mame Ousmane Sy jur Seydi Hadji Malick Sy. Tafsir Demba Bouna moo jur Mame Amadou Sy. Mame Amadou Sy jur Mame Mor Khoudia Sy. Te li ngay jàngat bi ngay mën ci am, bi nga ciy mën a seetlu mooy Mame Ousmane Sy, mennum Mame Ousmane Sy ak Mame Amadou Sy, ñoom ñaar dong ñoo bokk ndey ak baay.
Est-ce que Maam Ousmane ak Maam Amadou?
Maam Ousmane Sy ak Maam Amadou Sy. Maam Amadou Sy bi jur Maam Mor Khoudia Sy, ñoom ñaar kese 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 ñoo ci bokk ndey ak baay.
Est-ce que
Kuy seen yaay? Mati Mbacké. Kuy seen baay? Tafsir Demba Bouna. Mais li ma bëgg a indi ci précision bu foofu, Mame Mor Khoudia Sy, Seydi Hadji Malick daf ko jëloon, mu doon presque lépp, parce que mi ngi koy xoolee baayam Maam Amadou Sy. Maam Amadou Sy daan na jox ay conseils Seydi Hadji Malick Sy. Am na sax benn poème bu ko Seydi Hadji Malick Sy def taalif, tagg ko.
Maam Amadou.
Maam Amadou Sy.
Maam Amadou Sy.
Bu ngeen seetloo bi Seydi Hadji Malick Sy génnee àdduna, kan moo ko defar?
Maam Mor Khoudia.
Maam Mor Khoudia moo ko defar, jullee ko ci ndigalu sëñ Ababacar Sy. Kon wóolu na ko. Ci université bi nekkoon à Tivaouane, mu nekk université populaire, ci zawiya bi, Seydi Hadji Malick dafa choisir woon Maam Mor Khoudia Sy. Bokkoon na ci professeurs yi gënoon a kale di jàngale xam-xam ci ay bépp branche littéraire. Ndax mook Seydi Hadji Malick Sy a magante wuñ lu bare.
Ah, magante wuñ lu.
Déedéet, c'est son cousin direct.
1855.
Seydi Hadji Malick Sy nee nañu 1853 la.
1853.
Mais si samay archive, 1850 laa def.
1850, d'accord. 1850, 1855.
Exactement. Xam nga donc magante wuñu lu bare. Mais moo nekkoon ci daara ji foofu, mag leen ñoom ñëpp. Ak cousin yeneen, am na yeneen cousin, Maam Mor Aminta Sy, Maam Mor Khoudia Sy, ñooñu ñëpp ñoo bokk. Ñooñu la Seydi Hadji Malick Sy jëloon, daf leen magum daara ci université bi nekk à Tivaouane, ñu jàngal nag taalibe yi. Am na benn tubaab, Paul Marty, indi na seede boobu.
Ci Maam Mor Khoudia, d'accord.
Nee na Maam Mor Khoudia, Seydi Hadji Malick daf ko choisiroon, teg ko ca champ de culture yi nekkoon Kër Gay ca Kajoor. Kër Gay ca Kajoor. Kajoor, Tiwaawan mooy Tiwaawan. Muy bay di jàngale ci université bi. Def na seede bu am solo, nee na góor gu intelligent wu moo doon Maam Mor Khoudia Sy, boroom xam-xam pire moo doon Maam Mor Khoudia Sy. Naka la ko intitulé? Dafa ni c'était un fin lettré. Ndax tubaab bu bindee rek xamal ne, parce que yor sa bic, sa xalima, yor sa bloc-notes, di wër daara yi di xool. Mu ne fekk na Maam Mor Khoudia Sy muy jàngale ak xam-xam bu wér, nekkoon boroom xam-xam pire. Bu ñu nee lettré mooy boroom xam-xam. Kooku la Seydi Hadji Malick Sy jëloon taf ci wetam, mu jàngal sëñ Babacar Sy. Maam Mor Khoudia Sy moo jàngal sëñ Babacar Sy, jàngal na ko, def ci moom xam-xam. Seydi Hadji Malick Sy génn àdduna, mu julli Seydi Hadji Malick Sy. Cër mënul weesu loolu.
Macha Allah, def nga choix bu excellent, macha Allah.
Kooku mooy Maam Mor Khoudia Sy. Pour ñu mën ko xam. Ma ñëw tuuti. Importance bi mu amoon aussi. Seydi Hadji Malick Sy jël na doomam jox ko.
Soxna Nafi Sy.
Maam Nafi Sy.
Maam Nafi.
Choix.
Moo jur suñu baay, suñu maam Moustapha Sy Góora.
Góora.
Waaw, moo ko jur, macha Allah, borom burdu bi ñu ngi koy ziar sax bu baax, di nuyu njaboot gi yëpp, macha Allah.
Exactement.
Macha Allah.
Cër, parce que tey Seydi Hadji Malick loo ko defal rek mu fay la. Jël sa doom bu jigéen, maam Safiyatu Sy, maam Safiyatu ñang moo ko jur. Maam Nafi Sy mu may ko Maam Mor Khoudia Sy. Donc c'est un choix précieux, te xam na lu tax mu def ko.
Macha Allah.
Day wane rek Cheikh El Hadji Malick dimension bi mu tolloon ak mbaax gi.
Mbaax gi.
Ndax dalay dafa jël, comme ni nga ko waxee léegi, ñoom dañuy jël seen njaboot def ko nawle. Ñoom nawle lañ lay jàppee, ànd ak yow ànd nawle, tabaarakallaa. Ndax boo demee ci Seydi Jamil bi mu wax léegi ak El Hadji Abdou Aziz Dabakh, dafay ñibbisiwaat rek ci seen waajur sell wi di maam El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu.
Maam Maodo, ba tey dañuy des ci maam Maodo ak ay àndandoom, maam Abdara Wele.
Maam Abdara moom, def naa ni kenn du ko présenté. Ci famille maam Fawade la bokk.
Waaw, boo ne Wele kay sa xel yëpp ci maam Fawade lay.
Waaw, léegi xam nga maam Abdara, ba tey maa ngi ci mag ñi. Doomu maam Alpha la. Maam Alpha Hima Yoro Wele.
Moo ko jur.
Waaw. Maam Abdara, xam nga lu tax ñu koy maam Abdara? Xam nga Abdara turu wolof la.
Abdara.
Bu ñu yàq. Abdara fu mu jóge? Abdarahman.
Abdourahman.
Ñu dagg.
Maam Abdourahmane Wele.
Waaw, ñu dagg Rahman bi Abdara.
Exactement. Maam Fawad ak maam Alpha. Xam nga Bakary Wele moo meññi maam Alpha, meññi maam Fawad. Ku jur Bakary Wele?
Mbote Fay.
Baayam Abdarahman Wele.
Abdourahman
Moo tax booy lan ngay dégg Bakary Daraman.
Bakary Daraman.
Daraman déformation Abdarahman la.
D'accord.
Bakary Wele, fils de Abdarahman Wele.
Ñu ne Daraman.
Ñooñu ñooy famille Wele Wele yi. Ñu jur maam Fawad, jur maam Alpha. Précision bu ndaw, maam Fawad moom moo magoon maam Alpha, parce que maam Fawad 1895 la génn àdduna. Maam Alpha mi ngi génn àdduna 1902. Kon am na loo xamante ne ci wàllu lien de parenté dafay baax toujours nga koy indi, nit ñi mën ko xam, muy mën a réchauffer seen mémoire.
Fàttaliwaat leen, macha Allah.
Yi nga xamante ni dafa xaw a làqu wala dafa lëndëm, ngay mën a indi ay précisions comme ça xadara bi am ci benn genre connotation. C'est important. Bakary Daraman, boo koy dégg ñu koy tagg di ko wax, Daraman mooy Abdourahman. Abdourahman était le père de Bakary Wele et Bakary Wele est le père de Mam Alpha Himayor Wele et de Mam Fawad. Kooku nag moo jur Mam ab kii.
Kon Kon loolu waa Bakary Daraman.
Bakary Daraman.
Foofu la jógee.
Foofu la jógee. Léegi kii maam Abdara bi, Maamam lañ ko tuddee Abdarahman Wele.
Maam Abdara Wele. Abdourahman Wele, Abdara Wele, d'accord.
Noonu loolu indi appellation boobu.
Macha Allah.
Macha Allah.
Pape Seydi Wele daan na ko cité lu bare.
Waaw, bëggoon na loolu di ko tudd, macha Allah.
Exactement. Taxaw nag xadara bi, taxaw nag Seydi Hadji Malick Sy loolu, bëgg Seydi Hadji Malick Sy di liggéey tarixa bi, Yàlla rek tax muy def. Ñii dañu nekkoon ay Baay Faalu Seydi Hadji Malick Sy yoo xamante ne Seydi Hadji Malick daf leen gërëm, parce que ba tey ci wàllu côté meen bi am na ci ay relation yoo xamante ni vraiment dafa primordial. Moo tax ñu développé ko, indi toujours nit ñi mën ci am.
Mais choisir nga aussi beneen góor.
Même maam Abdara Wele boobu, moom fekk na Seydi Hadji Malick Tivaouane wala ñëwul Tivaouane moom?
Waaw, ñoom, ah kay, bien sûr.
Dund na ak moom.
Si, waaw, université bi nekk foofu. Ñoom ñëpp ils ont contribué. Te xam nga laaj nga laaj bu am solo. Gis nga aussi, il faut ñu xam aussi ñan ñoo nekkoon Tivaouane ak ñan ñoo nekkoon Njaarnde ak ñan ñoo nekkoon Ndar. Gis nga sëñ Babacar Sy, naa ci ñëw ci kanam. Am na temps nekkoon na Ndar, mais jàngee na université bu Tivaouane, formé nañ ko, mais la majeure partie de sa vie il l'a consacré à Saint-Louis, ci daara ji foofu. Dañ ko dénkoon daara, Seydi Hadji Malick ko dénkoon daara Ndar. Naa ci ñëw ci kanam.
D'accord.
Su may développé ci muqaddamu Seydi Hadji Malick Sy boobu tuddoon Bachir Younous Aïdara.
D'accord.
Macha Allah, macha Allah. Alhaadi Dame Seck.
Waaw, maam Dame Seck mi ngi nekkoon, du ma wax muqaddam. Dame Seck sore woon na lool ci Seydi Hadji Malick Sy. Gis nga traitant bi ëppoon dayo Ndar moo doon maam El Hadj Dame Seck.
Est-ce que 1874 1925.
1925. Dame, xam nga, gis nga zawiya bi. Zawiya bi nekk Ndar. Ñu bari ngi def confusion nag, il faut que occasion la moo indi précision. Ëtt bi, terre bi, terrain bi, Dame moo ko may doon jox Seydi Hadji Malick Sy.
Moom, mais moom lu mu bokk ak yaayu xalifa bi tey, sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour?
Dame Seck.
Waaw.
Dame Seck amul benn relation bu ma dégg.
D'accord.
Amul benn relation bu mu dégg Boobu ja aw ma ci kii information. Mais Dame, xam naa ne xam nga Amsatou Seck bi nekkoon Ndar, nekkoon muqaddam Seydi Hadj Malick, muqaddam Seydi Hadj Malick, nekk ci zawiya bi, bokk ak magu zawiya bi ca Ndar, di def. Yow da nga ko jaawaleeg yow yaa donc kii nga ko jaawaleel. Am na benn góor bu nekkoon sa Ndar, ci njaboot la ci xalif bi. Waaw, soxna Asu Seck.
Waaw, Seck Seck.
Non, bokkul, bokkul. C'est bokkul. Góor gi kii Bu El Moxdaat. Bu El Moxdaat Seck. Foofu la xalif bi bokkee. Mais bokkul ak Dame Seck daal. Alaaji Dame, traitant yi gënoon a mag ay Maurel et Prom à Saint-Louis fa la bokkoon. Tubaab bi dañ ko fonkoon. Moom Dagana la juddoo, Dagana.
Waalo waalo la.
Waalo waalo la. Xam nga Dagana ak Ndar benn la. Mu jógee Dagana ñëw si Ndar. Seydi Hadji Malick yéem ko ci wàllu comportement. Ëtt bi ñu daan toog di fa wasifa, mu xam ni fii daal dañ ko war a war na nekk leneen lu jàkk. Seydi Hadji Malick sabablu ko, mu ne ko jox naa la terrain bi.
Est-ce que
Est-ce que
Looloo sabab Zawiya ba ca Ndar ci mbaaxu Alaaj Dam Sekk bii.
zawiya ba ca Ndar.
Nee nañu Ndar moo fa njëkk a am oto, voiture de luxe. Nekkoon borom barke. Kon kii am na mérite ñu def ko ci ëttu Maodo.
Ñu def ko ci ëttu Maodo. Mu ngi ci ëttu Maodo. Ñi may ñi ñuy lim ñii ñëpp nag.
Koo dégg mu tudd ko rek.
Boo ci bëggee am histoire bu leer détaillé, demal jël ëttu Maodo bi, incha Allah.
demal jënd te Te lire ko bu baax.
Na la ci ay leeral ak yenn ci ay bind ak ay seede yoo xamante ne preuve à l'appui la la koy defal ak photo bi yëpp. Ah, macha Allah, Imam Assane Ndoye moom xel yëpp dina dem ci lébu bi.
Waaw, Imam Assane Ndoye, xam nga bon, El Hadj Dame sax bëgg naa fi indi benn précision bu tuuti avant ñuy dem ci
Imam Assane.
Imam Assane, parce que mënuma confirmer ne Dame Tidiane la, mënuma ko confirmer. Xaw ma ko parce que jege woon na tamit Sëñ Touba.
D'accord.
Dame bi jege woon na trop Sëñ Touba.
Moom Hadj Dame Seck.
Dama dem seeti góor gi Amsata Seck Ndar këram. Mu ne ma Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké am na benn këll boo xamante ni dafa daan utiliser pour jàpp. Mu ne sama baay la ko jox.
Est-ce que
Mu ne ma këll Alaaj Dame Seck.
Allahu akbar.
Mu ne ma këll baa ngi nii fii, boo fi ñëwatee naa la ko won.
Bu ko mbokk yi, suñu mbokk murid yi yëgoon moom.
Kon dafa yaatal. Moom dafa yaatal.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Loolu mooy mbaaxu mag ñi.
El Hadj Dame ca daara ja Seydi Hadji Malick Sy daan dem, daan fa fekk Ëmën Njaay ma bey Kër Mam Mor Masamba Jëri Jeng.
Ma bi.
Daam foo la jàngee. Mam Mor Masamba Jëri Jeng ma papa la ci Seydi Hadji Malick, moo doon ñaati kër, moo jàngal El Hadj Dame Seck ci daara jooju. Dame Seck nekk fa ak maam Ëmën Njaay ma bey. Précision boobu laa bëggoon a yokk ci.
Macha Allah. Ñu dem ci Imam Assane Ndoye, 1884 1975.
1975, waaw. Waaw, xam nga def naa la précision sànq.
Mooy Amadou Assane ak Assane.
Imam Assane Ndoye ak Amadou Assane Ndoye.
Ak Amadou Assane.
Amadou Assane Ndoye, xam ngeen ko, ci famille bi la bokk. Bokkul ak Assane Ndoye. Doomu Seydi Hadji Malick Sy boobu des ca Makka.
Doom bu jigéen.
Doomam bu jigéen. Xam nga Amadou Assane Ndoye moo ko doon denc. Donc précision boobu laa bëgg a indi. Mais kii Assane Ndoye la, imam Assane Ndoye. Tout court. Imam Assane, baayam Muur Ndoye xadar la woon, xadar.
Xaadir la.
Cadre.
Muur Ndoy.
Muur Ndoye. Imam Assane taalibe Cheikh xaqan. Imam Assane dafa doon jàng xam-xam, di jàng xam-xam, di jàng xam-xam, jékki-jékki découvrir Seydi Hadji Malick Sy. Mu ni papaam, ñoom ay lébu lañu.
Fan lañ bàyyi ko?
Lébu Ndoy, Lébu Ndoy Dakar.
Fii Dakar.
Waaw.
Imam Assane bu Dakar.
Lébu Ndoy Dakar.
Macha Allah.
Mu ne papam sëñ Mour Ndoy borom barke la. Ñëpp xam nañ ko Dakar. Man de, mu ne papa, man de dama bëggoon dem ci Seydi Hadji Malick Tivaouane, ci université ba. Jàng fa ci daara ja. Ah, papa ji ne ko: ah, loolu kay dama ciy sawar. Yow yaa choisir, yaa xool ba xam ni da nga bëgg dem foofu ci Seydi Hadji Malick, jàngee fa ca daara ja. Ah, jox naa la feu vert. Mais mun ko tàgg ko, mu ñaanal ko, mu yebbu daal di dem ci daara ja. Mais bi mu demee, mu ñëw nuyu Seydi Hadji Malick, Seydi Malick dalal ko, mu wax ko bëgg-bëggam. Seydi Hadji Malick ni ko: bisimilah, yaa ngi ci sa kër.
Ndeysaan.
Ñu ne Seydi Hadji Malick dem woo Alhaji Baba Ndiong.
Alhaji Baba Ndiong Podor.
Podor. Mu ne sëñ Baba Assane, teg naa ko sa loxo. Baba magee na Imam Assane ay at, magee na ko au moins 10 ans. Mu ne ko daal tette ko daara jaago ngeen liggéey. Bi mu ñëwee ci loxo Baba Ndiong, Seydi Hadji Malick teg ko ci loxo Baba Ndiong. Mu koy jàngal, di ko jàngal, ñuy def échange. Li ma lay wax nii, c'était en 1907. 1907.
1907.
Date yi dafa am solo. Mu ñëw ci Baba, nee nañu Assane Ndoye ci at boobu, at bi mu ñëwee si la ko Seydi Hadji Malick Sy confirmer son werd, pare teg ci jox ko lijaasa en 1907.
1907.
Allahu akbar.
Baba ci mag ñi la, Baba Ndiong.
Waaw.
Alhaji Baba Ndiong.
Alhaji Baba Ndiong Podor.
Podor.
Ci mag ñi la, xam ngeen. Baba ci année boobu la ko so Seydi Hadji Malick Sy door a jox lijaasa.
1907.
1907.
Ginnaaw bu mu ko confié.
Bi mu ko confié Imam Assane.
Imam Assane.
Boole leen ñoom ñaar ci xadara bi, ci tarixa bi, di leen jàngal, di leen tette. Nee na mu woo leen ci même jour, ni Baba kaay, Assane kaay. Nee na ci jour boobu la leen boole ñoom ñaar lijaasa.
Est-ce que Est-ce que
jox leen ko. Mu nekk benn cadeau bu doy waar.
Macha Allah.
Mais Imam Assane, xam nga Sidi Ahmed Sy radiallahu taala anhu.
Sama Ndeysaan.
Waaw. Bi ñu demee ci Salonique ca Grèce, ñoom ñaar ñoo ànd.
Moom demoon na.
Moom ak Imam Assane.
Moom ak Imam Assane ñoo ànd.
Macha Allah.
En Grèce ñoo bokkoon néeg.
Allahu akbar.
Ñoo bokkoon benn chambre. Te li ma lay wax nii, doomu maam Assane bii, Imam Assane, xam nga ko, def naa ni war ngeen ko dégg de Dakar. Imam Sadiq Ndoye.
Waaw, Imam Sadiq, waaw.
Waaw.
Gaañu na y a 4 ans. Nitu Yàlla, borom xam-xam, ku wàcce boppam. Imam Sadiq daawul xool nit. Kooku mën naa wax ne xutbu la. Imam Sadiq moom moo wax, nettali ni ma sa maam ak sama paay ñoo bokkoon même chambre ca Salonique.
Ndeysaan.
Mu ne Sidi Ahmed Sy, kaamil bi ma yoroon, kaamil bi ma yoroon, dama ko diviser woon, parce que bu ñu nee kaamil, xam nga ay feuilles lay nekk.
Waaw.
Yi ñuy assemblé.
Mag ñi, waaw, mag ñi dañu ko daan boole takk ko mu nekk benn feggu noonu rek, ñu takk ko. Mais
Nee na jour bi may mujj gis Sidi Ahmed Sy, ñaareel xaaju kaw suuf, xaaju kaw bu alquran bi, xaaju kaw bi laa ko jox, mu koy jàng. Mënuma jàngal xaaju suuf bi.
Allahu akbar.
Mënuma may yeewu gisuma Sidi Ahmed, te wax na ma ni ma à partir d'aujourd'hui Xam naa ne daañu ñëw di leen sonnal, di leen sonnal. Loolu Imam Sadiq moom moo ma nettali loolu.
Boobu mu ngi koy tàggu.
Bàyyam moo ko nettali.
Allahu akbar.
Relation yooyu mu amoon ak Sidi Ahmed Sy moo ko boole ak Seydi Hadj Malick Sy. Bi mu demee Salonique, ñoom ñaar nekk fa di bind ay lettres di ko envoyé Seydi Hadj Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Ñun ñuy réceptionné ay lettres Sidi Ahmed Sy.
Est-ce que
Di réceptionné ay lettres Sidi Ahmed Sy. Moom def na témoignage bu am solo ci Sidi Ahmed Sy, nii moo fa daan jiite ci xadra bi. Sidi Ahmed Sy moo daan jiite foofu. Loolu confident wu Imam Sadiq la.
Imam Sadiq.
Bu mu def ci baayam.
Macha Allah, xam naa sa jigéen soxna Amira si bu Sëñ Mansour borom daara ji, soxna Amira mi ngi may yónnee message di wax ni mi ngi bàyyi xel waxtaan wi, di am mbégte, di ma wax tamit ni moom sa boy jur xaritam la woon. Nee na bi mu koy mujjee gis sax ci clinique la jógee, ñëw seet si yaayam soxna Fatou Si Mansour.
Macha Allah.
Ne ci la ko gëj a gis fa tabaarkalla. Mi ngi yóbbante ay nuyoo, nee na waxtaan wi xam-xam feeñ na, xam-xam a ngi génn, njariñ te mi ngi génn, macha Allah. Yóbbante ma tonton Gallo ne ma waxal tonton Gallo ni ko nay sol trois morceaux. Nee na xàmmee wu la woon. Waaw, nee na xàmmee wu ngay sol trois morceaux, macha Allah. Kon nag suñu yaay jooju, suñu yaayu xol la, soxna Amira Si, ñu ngi koy yóbbante nuyoo ak ziar, macha Allah taala.
Di koy ziar bu baax, di ko bëggee ba waa Amira, dégg naa la, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Naa ci bàyyi xel bu baax. Hadji Pedre Diop, 1870 1948.
Mame Pedre Diop.
Yaakaar naa wax nga lu bëri ci moom, macha Allah, comme ni ñu ko defee ci ñi ñëpp, mag ñi ñu leen cité ñëpp ñu ngi ci biir, dañ leen tënkal rek, mais bu ngeen bëggee détails yi, mu ngi ci ëttu Maodo, lépp ci biir ëttu Maodo, macha Allah.
Livre bi.
Waaw, mu ngi ci biir livre bi. Ñu ànd ak 1870 1948, Hadji Pedre Diop.
Ah, Mame Pedre bi moom dafa naa ne ci mag bu baax ñi la bokk. De passage, si avant may ñëw ci Mame Pedre, Imam Assane.
Imam Assane Ndoye.
Xarit Sëñ Babacar Sy la woon.
Est-ce que Xarit Sëñ Babacar Sy.
Moo ko ci yokk. Waaw. Ma Imam Sadiq moo ma wax ni ma Sëñ Babacar Sy moo mus a wax ne Imam Assane Ndoye mooy Sëñ Babacar Sy Ndakaaru.
Est-ce que
Ne Imam Assane Ndoye mooy Sëñ Babacar Sy bu Ndakaaru. Kon amoon nañu ay relations yu solide, daan dem Tiwaawan ci gàmmu gi seeti Sëñ Babacar Sy. Précision boobu laa si bëgg a yokk.
Macha Allah.
Am na solo.
Alhaji Pedar, Alhaji Pedar nekk na 30 ans, 30 ans imam ci zawiya Seydi Hadji Malick bi nekk Ndar, bi nekk Dakar.
Nekk Dakar, Imam Pedre Diop.
Pedre Diop, Dakar, Dakar la kon.
Xam nga Dagana la juddoo.
Dagana, d'accord.
Juddoo Dagana la juddoo. Waaye très jeune mu ñëw Dakar. Lébu yi comme lébu rek. Bokk ci ñoom. Paul Marty dafa def benn seede ci El Hadj Pedar.
Paul Marty, waaw.
Nee na marchand de cola la woon, marchand de cola.
Jaaykatu guro.
Nee na mi ngi amoon 23 élèves, 23 élèves.
Mais kon Paul Marty moom toppoon na mag ñi de.
Ah oui.
Bu baax, boo duggee fii duñ ci xam dara.
Yow kay yëral ëttu Maodo bi rek.
Dama koy
ëttu Maodo, lépp ngi ci ëttu Maodo ak Paul Marty ak ëttu Maam Maodo.
Nee na 23 élèves la amoon. Ñu mettre ñu nekk ci disposition mu leen di jàngal alquran. Gis nga Seydi Hadji Malick bi bëti sëgee, maam El Hadj Pedar moo daan téye ci loxoom di ko omat. Mag ñi ko ba leen jegee rek, am nañ ci yow kóolute ak confiance ak yërmande. Mu nekk ci zawiya bi ca Ndakaaru, yi fa jiite na fa presque 30 ans, nekk ci tarixa bi, di topp Seydi Hadji Malick, di jàngale tamit. Liggéey na liggéey bu am solo ci lébu yi nekkoon Ndakaaru. Bi fa maam Abdoulaye Ndour nekkee, mooy ñoo doon njaati Seydi Hadji Malick ci Ndakaaru. Kon kii ku jar a rendre hommage la.
Macha Allah.
El Hadj Pedar.
Macha Allah, ñu koy ñuy ziyaare njabootam yëpp ci Dakar ak ca Dagana, macha Allah, di leen bàyyi xel saa su nekk.
Seydou Diop.
Waaw, Seydou Diop, macha Allah, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax. Imam Moussa Ndour, 1980, 1880 afwan, 1976, Imam Moussa Ndour.
Waaw, Imam Moussa Ndour, xam nga, xam naa ni xam nga, c'est des photos que j'ai choisies pour baaxee ko xadara bi. Xam nga ku def, ku nekk ci ay recherche 96 à nos jours.
Wallaay, yàgg na de.
Ça fait 25 ans. Ëttu Maodo bi am na léegi 12 ans. Bi ñu ko publier am na 12 at. Bi ñu ko publier. Imam Moussa 40 ans, xam nga 40 ans. Nekk na ko imam ci zawiya bi.
Bu Dakar.
Zawiya bu Dakar.
Dakar. Moom moo remplacé El Hadj Pedra. 1948 ba 1976. Mbubbu imam boobu 30 ans ak mbubbu second imam naïb 10 ans.
Muy 40 ans.
Muy 40 ans. Moo nekkoon ci ginnaaw El Hadj Pedra. Mais bi am solo, xam nga bi am solo mooy lan?
Mooy
Xam nga baayam, maam Moussa Ndour bi, papaam.
Mooy kan?
Papaam mooy maam Abdoulaye Ndour.
Abdoulaye Ndour.
Maam Abdoulaye Ndour. Ñu ngi ci livre bi Ëttu Maodo. Moo doon njaatigi Seydi Hadji Malick Ndakaaru. Xam nga maam Soxna Anta Sall?
Maam Soxna Anta Sall, waaw.
Ñeenteelu Seydi Hadji Malick.
Waaw.
Moom la maam Abdoulaye Ndour doon denc. Bi maam Abdoulaye Ndour nelawee 1916, Seydi Hadji Malick ñëw Ndakaaru. Muqaddam yi di wër-wërlu ci Seydi Hadji Malick. Mu ne leen: xam naa li ngeen di junj.
Est-ce que
Xanaa bokk ma jël ko tëjee ko bunt bi.
Est-ce que
Looloo tax Seydi Hadji Malick dugg ci maam Anta Sall.
Est-ce que
Ndax lébu yi fonkoon nañu Seydi Hadji Malick ni gisuñu kenn koo xamante ne mën nañ jël maam Anta Sall ko Seydi Hadji Malick.
Allahu akbar.
Ndax moo doon njaatigi Seydi Hadji Malick. Li liggéey Seydi Hadji Malick liggéey ci Ndakaaru ci wàllu conquête des cœurs, c'est surtout grâce à maam Abdoulaye Ndour.
Ndeysaan.
Ca biir ëtt ba fa maam Abdoulaye Ndour dëkkoon, fa lañ daan def seen géegu wasifa, quartier Hop, ci wetu ministère de l'Intérieur. Xam nga kooku am na solo.
Am na solo, macha Allah. Xam naa dañuy dem ci kàddu mag ñi, doog a ñëwaat ci.
Ba léegi est-ce que du ma ko kii rek ma ñu tënk rek ci li des ci muxaddam yi.
Waaw, parce que DG dafa ma wax ni ma dañuy continuer ba 45.
Ba 45 incha Allah. Donc
9h10 jot na, 11, 9h11 jot na.
Nañ dem ci.
9h30, ah kon baax na, macha Allah taala. Ñu mën a dem ci kàddu mag yi kon incha Allah 9h30.
9h30 incha Allah. Donc ñu dem ci maam Ale Codou Ndoye, 1859 1955.
Maam Alié Codou.
Maam Alié, ah maam Alié, maam Alié Codou, waaw kay, maam Alié Codou, afwan, maam Alié Codou Ndoye, 1859 1955.
Xam ngeen ko.
Maam Alié dégg nañu ko de.
Ah, dégg nañu, waaw.
Dégg nañu ko de.
Waaw, Codou Ndoye mooy yaayam. Ñu taf toftale ko.
Maam Alié Ndoye, ah, Codou Ndoye mooy yaayam.
Codou Ndoye.
Maam Alié Codou Ndoye.
Magum lébu yi tey xam naa ni war nañu dañu war a kontaan.
Waaw, fi mu nekk nii moom jël
nga waaw, li nga indi moom, li nga indi dina kontaan loolu lébu yi, macha Allah.
Waaw, xamoon nga imam Dame Diène?
Imam Dame Diène benn.
Waaw.
Waaw.
Bi nekk Cëriñ. Imam Cëriñ.
Waaw.
Kii mooy baayam.
Allahu akbar.
Xam nga Adja Aram Diène?
Adja Aram Diène.
Kii mooy baayam. Boo gisee ku jeex si sëñ Babacar Sy, jeex si tàkk ci Aram Adja Aram Diène.
Allahu akbar.
Mais kii naar yi sax dañ ko bëggoon, naar yi, naari shérif yi.
Maam Amadou Lamine Diène.
Amadou Lamine Diène. Waaw, non, c'est la même famille.
Ndeysaan.
Famille lébu. Sëñ Amadou Lamine Diène indi naa ko ci livre bi.
Ci biir.
Comme que mais Kii leen féete mag foofu. Kii ay moroomu ñoom sëñ Babacar Sy la. Wala mu xëy ko féete kii sax moo gën ko féete mag tuuti. Maam Aliou Kodou, turam dëggantaan Alioune Diène la tudd.
Ah, maam Alioune Diène.
Maam Alioune Diène. Waaye dañ koy, waaye Kodou Ndoy bi moo ko nëbb ba yaakaar ni Ndoy la.
Ah, d'accord.
Nekk muqaddamu Seydi El Hadji Malick Sy.
Radiyallahu anhu.
Gis nga tey bi Medina, xam miin ngeen Medina?
Medina.
Medina.
Waaw.
Nu mu tuddoon?
Auparavant. Oustaz, yow mi fi yàgg lool.
Medina Tilleen.
Tilleen la, ah d'accord.
Tilleen.
Kon Medina ci Tilleen la bokkoon.
Waaw. Ay Tilleen, ay Gueule Tapée.
Ah, Tilleen.
D'accord.
Yooyu yëpp ci Medina la.
Léegi lu ko soppi Medina ko?
Moom moo ko soppi. Grâce à kii seen collectif lébu yooyu. Ñoo ñëw benn jour jële Seydi El Hadji Malick Sy ville, ni ko dañu bëgg nga seet suñu jumaa ji nekk cëriñ, nga jullee fa. Seydi El Hadji Malick def leen visite, def visite. Ñëw mun leen waa yéen seen quartier bi nu mu tudd? Ñu ko wax ay turu ceddo Tilleen nag yu kenn xam, mun leen ah yéen de quartier de kenn ko tuddee ay turu ceddo. Nañ ko soppi.
Ndeysaan.
Def ko Madinatul Munawwara.
Est-ce que moo war a Medina ji?
Moo war a Medina ji. Ñii joué nañ ci lu bare.
Ñoom maam Aliya.
Waaw, kontaan ci lool ci tur bi. Maam Aliya, Seydi El Hadji Malick dafa woo Thierno Seydou Nourou Tall. Mu jël loxo maam Aliya. Mu ne Thierno kaay, Thierno ñëw. Mu jël loxo maam Aliya booleeg loxom ak loxom muy ñetti loxo, mu téye ba mu dëgër. Mu ne Thierno, bu ëllëgee yawmal qiyam kii naa la ko laaj.
Est-ce que
Dénk naa la ko.
Est-ce que
Moo tax bi mu nelawee, Thierno moo ko defar jullee ko.
Thierno Saïd.
Waaw, Saïd Nourou Tall.
Est-ce que
Loolu relation yooyu la ñu amoon ci Seydi El Hadji Malick. Jeex ci moom takk. Seydi El Hadji Malick Sy mu xaddamal leen, jox leen lijaasa. Nekkoon imam, borom xam-xam. Bare na si njabootam ay doomam yoo xamante ni am na ci koo xamante ne ñu si bare Cerno Baro bu Thiès.
Thierno Mansour.
Déedéet.
Thierno Ahmad Baro.
Amadou Baro.
Amadou Baro Njegéen.
Njegéen bu Thiès. Tuddee na ko doom. Tuddee ñu bare ci tarixa bi ay nitu yàlla yoo xamante ni nekkoon ci kàngaamu Seydi El Hadji Malick Sy, mu baax leen ci.
Macha Allah, maam Aliya Kodou Ndoye Diène.
Diène, waaw.
Donc Diène la sant.
Diène la sant.
Pour ñi nga xamante ne ñoo ko jàppee Ndoye bi ñuy dégg souvent. Chérif Bachir Younous Aïdara. Moom it bokk ci mag ñi.
Waaw. Chérif Bachir, Chérif Bachir, xam nga yéen xam ngeen la famille Aïdara.
Mooy njabootu Chérif Younous ca Bangeer.
Bangeer, Bangeer, Casamance. Est-ce que xam nga Chérif musul teg bët Seydi El Hadji Malick?
Chérif Younous.
Musul teg bët Seydi El Hadji Malick, mais daf ko fonkoon.
Est-ce que
Ñeenti doom yi Chérif amoon yëpp nekk ca Bangeer. Mu ne leen aca leen.
Dem leen Tiwaawan.
Tiwaawan.
Waaw.
Ci Seydi El Hadji Malick, université ba laa wax de. Ci université.
Ci université ba fi mag ñi daje woon.
Ci mag ñi daje woon. Noonu lañ ko formé. Seydi El Hadji Malick Sy woo ko, ñi ko demal Ndar, woo sëñ Babacar Sy, jël Chérif, jël sëñ Babacar Sy, yóbbul affecté leen Ndar, ñu yor daara ja.
Donc Chérif Ndar la samp woon mu
Ndar la samp woon di jàngale ci daara ja, nekk adjoint sëñ Babacar Sy.
Allahu akbar.
Marty indi na ko, Paul Marty.
Paul Marty.
Paul Marty.
Nee na Chérif Younous était l'adjoint de sëñ Ababacar Sy à Saint-Louis ca daara ja. Kon xam nga yi ñu war a xam bare na.
Wallaahi li ñu war a xam, wallaahi li ñu war a xam, wallaahi li ñu war a xam bari.
Dañ leen di junj, dañ leen di mosal lenn rek ci livre bi.
Parce que lépp moom duñ ko wax, mais da ngeen di fexe nag duñ gëstu ji livre bi.
Dem leen xooli ji livre bi.
dem Mën ko lire.
Ëttu Maodo, waaw.
Ëttu Maodo.
Alhaaji Madieye Dieye, 1889 1951.
Madieye Dieye.
Alhaaji Madieye Dieye.
Alhaaji Madieye Dieye moom Suñu mbokk la quoi. Xam nga représentant Seydi Hadji Malick yi nekkoon dans la sous-région, nekk Congo Brazza, moom Congo Brazza la nekkoon.
Ah, Congo la basé woon, ok.
Xam nga Cheikh El Hadj Malick, Cheikh El Hadj Malick daal dëgg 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 dëgg. Kenn xamul dimension.
Kenn xamul dimension.
Fu nekk am na fay.
Billaahi.
Congo Brazza la nekkoon. Dacosta nekkoon ci responsabilité gouverneur tubaab yi nekkoon foofu. Xawoon métissé portugais. Fonkoon ko. Ku ñuy wax Dacosta, monsieur Dacosta. Moom bu daan soxla dara, dañ ko koy daan accordé, dafa amoon ay privilège foofu. Donc xam nga day yomb ngay mën liggéey ci xadara bi, di liggéeyal Seydi Hadji Malick ci xadara bi. Noonu la fa toogee woon, samp ko foofu. Seydi Hadji Malick Sy nelawee, sëñ Babacar Sy confirmé ko. Bëggoon sëñ Babacar Sy nag, nekk en parfaite complicité et en parfaite phase ak sëñ Babacar Sy. Moo tax ma ni nekkoon na muqaddam boo xamante ni en dehors du Sénégal jar na jox njukkal.
Macha Allah, moo tax delloo nga ko njukkal bu baax ci biir. Gis dañu seede yi nga xamante ne def nga ko ci, macha Allah.